Internet sans limite, dal leen ak jàmm ci seen récap du jour. Li ci gën a fës bokk na mbirum Fambaye. Ginnaaw ba mu déddoo àdduna, waajuram bu góor ak bu jigéen ñoom it daal dinañ génn wax dernier instant yiñ dund ak seen doom bu jigéen boobu, wante it daal di wax mbëbët bi nga xam ne kii di Fambaye daal dina ko fi bàyyi ngir nit ñi mun ko cee jàppale. Ndeye Khady Ndiaye mu nekkoon patron Adji Sarr, moom nag daal dina récupérer li nga xam ne mooy passeport bu ñu confisqué woon ngir mbirum l'enquête. Mu mel ni nag daan yi nga xam ne rek tegoon nañ ko ci kawam am na lu bari lu ci daal di wàññeeku. Feet yi ñu jublu muy feetum 24 décembre ak 31, suñu moytuwul ginaar dina manqué ci mim réew. Mu doon ab alerte boo xam ne rek commerçant yi daal di nañ ko joxe, waaye it di fësal ba tey rek naan mbi nga xam ne li nga xam ne mooy mbirum njëg ba nag duñ ci yokk, wante nag ginaar soo moytuwul rek kenn du ko teg bët ci fête bi ñu jublu. Boy Niang moom ab loxo bu damm la jël ci combat bi ko opposé woon ak Tapha Tine. Vidéo ba nag ñi ngi ko fësal ci site internet yi. Li mu gën a fës ci seen récap du jour ak diis ñu daal di yàttal. Ay révélation la waajur bu góor bu Fambaye ak bu jigéen daal di def ginnaaw ba Fadel taataane ab micro ñi nga xam ne ñooy waajur yi Fambaye. Ñoom nag daal di nañ fësal Fambaye condition yi nga xam ne ñàkkee na ci bakkanam. Ñoom ci seeni kàddu ñu nga xam ne dernier moment ya métti woon na bu baax, ndaxte kii di Fambaye lu toll ci 4 fan rek dafa amoon lii di fatt, ndaxte problème courant amoon na ci. Waaye it problème courant boobu, kooku di Ndeye Saly Gueye ba mu ko yëgee rek def na ci kéem kattanam. Fambaye nag ba ko Yàlla jëlee, ñu daal di ko war a yóbbu ca Dagana it. Ba tey ci kàddu ñi nga xam ne ñooy ay waajuram, ñi nga xam ne état jàppale na leen ci noonu sax, état daal dina leen di jox lu toll ci 1 million ngir ñu mën a jàppandiku ngir mën a def seeni dëj ngir seeni doom, même bu dee defuñ lépp it. Wante it ñi nga xam ne ñooy waajuru Fambaye, ba tey ci seeni kàddu ñu ngi gërëm waa diaspora bi ci jàppale bi nga xam ne jàppale nañ ko seeni doom ba mu feebaree ayit ba mu génnee àdduna. Wante ci seen sortie boobu, ki nga xam ne rek daal dinañ ko xëpp lu mel ni xeme moo nekk Wally Seck, ginnaaw ba mu jëlee responsabilité ne dina jàppale ki nga xam ne mooy Fambaye ci feebaram bi, ba sax digoon ko 15 millions. Ci 15 millions boobu nag, kii di waajuru góor bi nga xam ne mooy waajuru Fambaye wax na ci lu leer, ndaxte mu ngi xam ne Wally Seck woo na leen ñoom ak Fambaye, wax leen kan la ciy jox 15 millions yi, wante ñoom dañu bañoon jël boobu xaalis, ndaxte état dafa ne woon day jël kii di pa Fambaye en charge. Kon xaalis boobu dañ ko tege woon de côté. Kon 15 millions yooyu ba tey kii di Fambaye jëlu ko, ñi it di waajuram ñoom tamit jëluñ 15 millions bi. Wante waajuru góoru Fambaye, li ko gën a métti mooy Fambaye na mu bëggee woon kii di Wally Seck ba Fambaye génnee àdduna ba tey jii Wally Seck mënul fexe ba tey ñëw jaale si ko. Ba tey it ci kàddu yi papaay Fambaye, ci ay waxam, koppar ba mu digoon nag kii di Fambaye moom tamit mi ngi koy xaar, ndaxte kii di Fambaye dafa bëggoon rek bu fi nekkatul ñu defal ko lii di fondation Fambaye ngir ñu mën a jàppale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ak ñi nga xam ne sax dinañ am genre feebaram. Waaye it bëggoon na it jàppale ay xale yi nga xam ne seen waajur nekkatuñu fi. Ngir fàttali nag, Fambaye ba mu génnee àdduna toll na ci 2 weer. Waajuram yi nag ba tey mënuñ koo fàtte, ndaxte it ci seeni kàddu ñu ngi xam ne seen doom bi dañu ko sàggane rek ba nga xam ne rek Yàlla daa mujjee def lu gën ci moom, mu daal di noppaleku. Ndeye Khady Ndiaye moom mu nekkoon patronu Adji Sarr, moom salon bi di Sweet Beauté, moom nag daal dina récupérer ab passeport am ginnaaw ba ñu ko confisqué woon rek tegoon ko ci contrôle judiciaire. Moom la ci mbirum Adji Sarr ci le juge du huitième cabinet daal di confisqué woon passeport am, ndaxte moom ña ngi ko jàppee woon rek ne dafa bokk ci lii di complicité de viol.
Ca mujjantal ba nag, kii di Ndeye Khady Ndiaye jot na ab passeport am. Fi mu toll nii rek am na liberté, bu ko neexee génn dëkk bi wala sax voyager fu mu ko neexee. Ginaar dina manqué ci fête yi ñu jublu, mu nekk ab alerte boo xam ne rek jaaykatu ginaar yi ñoom ñoo daal di ko wax. Ñoom ci seeni kàddu ñu ngi xam ne demande bi fi mu toll nii dafa yokku, te it fan yi ñu jublu rek li nga xam ne mooy ginaar, suñu moytuwul ñi ko soxla rek duñu ko am, wante nag prix ba duñ ci yokk benn yoon, lam doon jar rek fa lañu koy téye, du am lenn loo xam ne dinañ ko ci yokku. Boy Niang nag, ginnaaw ba mu jàkkaarloo ak Tapha Tine ba ñu jox victoire kii di Tapha Tine, moom nag daal dina dem hôpital, dafa am ak fracture. Bu ñu gisee sa snap bi nga xam ne Malaw Pikine moo daal di ko publier ci ay 23 heures 36 minutes, ñu gis Boy Niang mu nekk ci ab hôpital taxaw ak ay docteur. Ci noonu rek la jëlee loxo bi, ñu daal di ko defal bande, mu daal di ko mépp, mu doon ab fracture ba mu jëlee ca boobu combat. Ci moment yooyu nag, kii di Boucher Ketchup moom mu ngi yuuxu di naan kii nga xam ne mooy Boy Niang rek duñ ko bàyyi benn yoon mu daal di bëre kii di ak Balla Gaye.
Waaye li kilifa yi di wax mooy le Serigne Touba daan wax, mooy topp ndigal. Ndigalu kan? Ndigalu sa kilifa. Kilifa mooy kan? Mooy ki fi indi sa yaay. Maam Jaara, topp kilifa tax ñu topp ko. Troisième bi la loxo bi damm. Loxo bi li ko damm mooy dafa dël, dafa dóor gauche, indi droite ba te fermé wu ko parce que yàkkamti na ko. Dal sa kàngu Tapha Tine mu damm. Waaw, ñaari baram la. Waaw, benn bi dafa am fêlure, kii ñaar yëpp dafa am fêlure. Fêlure. Mais ki may dégg di làmb, boo duree ku fermé, fêlure du am. Tapha Gueye, yal na ko Yàlla may jàmm, moom mu amee fêlure dafa signalé. Barki démb sos bu mu amee fêlure, bi mu amee gaañ-gaañ, daf ko signalé. Mais bul ne yi làmb jee yàqu na, man làmb ji duma ko yàq. Luy sa yoon si làmb jee? Yow talal sa làmb. Waaw, yow talal sa làmb, bul tal làmb sos yàqu naa kële ay de Siteu ak Sow. Lu sa yoon si loolu?
Combat am la war a gérer.
Yow combat nga war a gérer.
Te da ngaa blessé.
Te da nga blessé, am deux combats. Deux combats yooyu, Aziz Ndiaye moom, ñun mosu ñoo soxla Balla Gaye.
Ah père, bëggoon ngeen ko de. Père.
Fañ ko soxlaa. Fañ ko soxlaa mooy ba mu daanee ba booy ba Balla Gaye téye loxo rakam, indi ko ne ana booy bi doon wax na ñëw bëreeg sama rak, bu bëreeg sama rak ba noppi ci mu ñëw, mais ñu duma saakees daan ko. Booba la warul ñëwee moom.
Ca déwén ga. Ca at ba ca topp.
Waaw, muy wax ne muy indi Lac de Guiers, Lac de Guiers ak Tapha ak Balla Gaye. Man de ku dóor sama rak tey, bu subaa di ma gis. Ñaari combat yi yëpp defu ko. Waa Pikine nag may dégg.
Ni nga conseillé woon.
Non, déglu ma. Waa Pikine yëpp ak may dégg. Mbër yëpp ak may dégg. Sama entraînement du ma yërëm mbër man, parce que dama see jaar. Amul benn sëriñ bu taxaw si àdduna ne la bu arbitre soufflé mbër ma du yëngu, bu arbitre soufflé laal ko ak sa loxo mu daanu. Ku la ko wax dalay nax, ku la ko wax day bëgg a lekk sa xaalis. Mu dem voyage ay voyage yoo xam ne di ko ba waaw ngay wër ba noppi ñëw fii mu des une semaine nga bëgg a def open press, dem Nimzaat, dem Nimzaat, dem bëgg a dem Gambie, bëgg a dem Touba, ñëw def répétition, bëgg a def open press ba noppi ñëw fecc làmb ji yëpp. Bécaye Mbaye ak may dégg, dafa mujj wàcc ba man ne ma boo ñax la wàññi fecc mi, fecc làmb.